مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.
الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الأمور والخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله المكين مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فإن للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر شأنا عظيما في الدين، وهو من المهمة التي بعث الله بها الأنبياء والمرسلين، وبه استحققنا نحن الأمة المحمدية صفة الخيرية على الأمم الأخرى. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، وهو واجب وفريضة يثاب على القيام به ويعاقب على تركه وإهماله بلا عذر مقبول. قال تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال في خطبة له: أيها الناس، إنكم تقرؤون هذه الآية وتؤولونها على خلاف تأويلها. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما من قوم عملوا بالمعاصي وفيهم من يقدر أن ينكر عليهم فلم يفعل إلا يوشك أن يعمهم الله بعذاب من عنده. وعنه صلى الله عليه وآله وسلم: لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليسلطن الله عليكم شراركم ثم يدعو خياركم فلا يستجاب لهم. وإن ترك هذا الواجب أيها الإخوة المؤمنون ليوجب اللعنة، كما قال الله تعالى لليهود: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, digle lu baax ak tere safaan lu màgg màgg la ci diine. Bokk na ci li tax Yàlla yónni yonente yi, yabal leen ci doomu aadama yi. Tax moo taxit ñun xeetu yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu yeyoo doon ñu gën. Borom bi nee na nekk ngeen di xeet bi gën ci xeet yi, Yàlla génne ko ci nit, ndax da ngeen di digle lu baax di tere safaan. Kon lu ama am solo la ci mépp mbooloo moo xam ne ay jullit lañ, mu am ci seen biir ñuy digle lu baax di tere safaan. Farata la Yàlla gàll ci loosu jaam ñi ko war a taxawee. Buñ ko taxawee am ci tuyaaba, waaye buñ ko sàgganee ci lu dul ngànt am ci mbugali suñu borom. Suñu borom wax na ci alxuraan nee na am ci yéen mbooloo moo xam ne dañuy woote jëm ci lu baax, mooy dañuy digle lu baax, waaye dañuy tere ak safaan. Wax ne ñooñee nag ñooy ñuy texe. Kon mbooloo mu ne war na am ci seen biir ay diglekat lu baax, terekat safaan. Doomu aadama yi Yàlla leen a bind, bari ci ñoom ñoo xam ne seytaan leen man, seen bakkan leen man, ñuy def lu dul noonu. Ñu waru si leen seetaan bàyyi leen ñuy boy, bu ëllëgee ñuy loru. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu nee na aaya li ci alquran benn xutbaam la ko wax ne nit ñi dañ koy firee noo xam ne du noonu. Suñu borom waxee ne yéen nit ñi taqoo leen ak seen bopp, maanaam fexe leen ba lijjanti seen mbiri bopp, su ko defee ku sànku it du leen wàññi dara bu fekkee ni yéen tegu ngeen ci yoon. Ñenn ñi dañ ko doon firee rek ne fexeel ba tegu ci yoon, ña ca def bu ci sa yoon nekk. Mu ne leen du loolu de, aaya ji firiwut loolu. Daal di wax ne dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne amul ñenn nit ñoo xam ne dañuy def aw ñaawteef ci am ca seen biir ñoo xam ne mën nañoo wax wala ñu def ba ñaawteef fa dañ te defuñ ko, xanaa seetaan leen bàyyi leen ñu def leen neex, Lu dul ne Yàlla dana matale mbugal moo xam ne bu dikkee ña doon def ak ñu defu ñëpp lay laal. Beneen xadis yi koy salaam wax ne waat naa ci Yàlla ne da ngeen digle lu baax tere safaan, wala boog Yàlla dana xiir, dana jël ñi yées ci yéen teg leen ci seen kaw, ñu leen def leen neex, di leen mbugal, di leen noggutu, yàq seen alal, yàq seen lépp. Bu ko defee ñi baax ci yéen di ñaan, waaye Yàlla du nangu ñaan, ndax da ngeen a bàyyi farata bi ngeen waroon bàyyi, muy di digle lu baax te tere safaan. Bàyyi digle lu baax ak tere safaan mbokk yi dana waral rëbbum Yàlla. Ni mu dale woon yahuud yi rahmatullahi alayhim, suñu borom nee na banu Israël ñi nga xam ne Yàlla day rëbb ci làmmiñu yonent Yàlla Daawud ak yonent Yàlla Isa, ndax dañ doon mooy Yàlla di jalgate te daawuñ tereente ay safaan. Nit day ne ci seen biir ñu def ab safaan, ñu leen di seetaan, kenn du wax dara, ba tax Yàlla rëbbu leen. Kon rëbbum Yàlla mën naa dal bu ñu waree digle lu baax def te defuñ ko, wala ñu war a tere safaan defuñ ko. Kon lu am solo la ñu war a bàyyi xel ni jamono ju nekk, béréb bu nekk war naa am ay nit ñuy taxaw ci li war a am di am, waaye li wër te am bañ a am. Li ci mat a bàyyi xel rek mooy daa am ay sart, am ay teggin yoo xam ne war nañ caa tënku ñu bëgg buñ bëggee mu dëppoog diine te liñ ci seen mën ko caa am. Bokk na ci sart yooyu, saa bu ñuy tere ab safaan, safaan bi na doon loo xam ne ñépp xam nañ ne ab safaan la. Diine moo ne lii baaxut, bu diine xasee wax ne lii baaxut nag, waxi keneen du jàppale baaxut lu baaxut. Loola la mooy munkar. Bu diine xas ni wax ne baaxut wala su ko def rek munkar la. Loolu bokk na ci. Ñaareel bay ne doon loo xam ne ki koy def da koo nëbbutuwut, da koo fësal, daa ne ci bitti, nëbbul kenn li muy def. Ndax ñaawteef ñaawteef la, waaye njéeméeru ñaawteef it jeneen ñaawteef la, te mën naa war ñi xamul dara, gone yi ca roy te fekk waruñ caa roy. Loolu moo tax ñu bëgg loolu bu amee rek ñu war a jóg ngir fanq loola. Waaye su doonee loo xam ne xëy na ak gut ci doon lu munkar, xëy na rek mën naa bañ a gën, waaye du munkar, kon nag du jar yenn taxawaay. Waaye bu dee loo xam ne it ki koy def moom xam na ne lii muy def safaan, waaye ma nga tëju ci ab boppam di ko def, boolewu ci kenn, kooku nañ ko bàyyi Yàlla mi nga xam ne moo ko bind, te bu ko neexee mën na koo weer, te bu ko weerul fii ci àdduna, bu yemal xaamee ba ñëpp teew, doomu aadama yi njëkkoon a bind ña mujj, Yàlla wuñ ñu awraam ci kanam ñëpp lay gën a mel. Kooku it bu jàppee dama weeru rawut, waaye liñ santaane mooy ki nga xam ne day def ñaawteef di ko fësal. Sëriñ mag bi radiyallahu anhu wax na ci téeréem ne bokk na ci sarti tere ab safaan na doon loo xam ne daa fës, ki koy def làqutuwut, ci bit la koy def. Waaye nee na buñ déglu nit ñi, buñ leen di yërlu, bu ñuy foxtandiku seen xet ba xam ñi ngi def ab safaan wala déet. Buñ gëstu it nañ denc ci seen biir kër, wala ñu denc ko ci seen jaayukaay, wala ñu denc ko ci seen jiba, wala sax ñu nëbb ko ci seen loxo. Kii def ñaawteef daal xam ne li ñaawteef la mu làq ko mbindeef Yàlla, nañ ko bàyyi Yàlla mi nga xam ne dara du làq ci moom. Bis dana ñëw mu tuub ko, wala boog bu faatoo faatuwaale ko, bu ëllëgee danañ ko Yàlla toroxal ko, bu ko suturaalul toroxal ko ci kanam bi am ñëpp, su boobaa lay gën a nekk. Kon ñu bàyyi xel baax a baax ne dañoo war a tere ab safaan, waaye nañ ci bàyyi xel nag sart yi war a àndal ngir mu dëppoo diine. Mbokk yi, nañu farlu lool ci yitte jooju, kenn ku ne ci noonu na ci taxaw, kenn ku ne nam ko manee, ndax Ibrahima daa waxoon ne ko ci gis munkar na ko dindi, ci wax ba mu dañ, jëf ba mu dañ, mbaa wax ba mu dañ, mbaa nga fas ko ci soxal mu naqaree la nga bañ. Loolu nag ku ne ci noonu war na koo def, waaye tàmbalee ko ci sa njaboot. Tey bu sëriñ bi ne ñaawteef yi lislaam bi bañ kenn def ci dëkk bi, kenn ku ne ci ñun sa biir kër yaa war a jàppale sëriñ bi tàmbalee ko sa njaboot. Ndax mbooleem ñi def ñaawteef ci mbedd yi, jàpp naa ne ci ay kër lañ bàyyi ko. Ci kër ga am na kilifa, kilifa kër gi nga xam ne am na sas ci ndigalul sëriñ boobu mu fexe ba waa këram moom buñ bokk ci ñee def ay safaan. Kenn ku kër nag jaboot yi la la war ci ñoom nga di ko def, da nga xam ña cay def lu jëkk ak lu jëkk, nga fexe ba taxaw ci moom dañ. Bu kër yëpp defoon rek mbedd bi dana set, ñi dénk liggéey yi mel noonu danañ mën noppalu. Waaye bàyyi xel baax baax ne sharia moo ko santaane, santuñu ko ñun ñëpp, ndax suñu borom moo digle ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla na ngeen fexe ba fegal seen bopp ak seenu njaboot sawar. Fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawar. Sa njaboot nag ni nga ko fegale sawara mooy teg ko ci yoon, bu nekkee ci lu noonu nga fexe ba mu jóg ci bañ a faatuwaale di dund ci munkar.
Su ko defee bu ëllëgee Yàlla mën ko yërëm mu tàbbi aljanna, fekk yow saw sas ci moom wàcc na. Waaye sàggane sa njaboot, seetaan ko muy defi munkar, di ko nëbbu ba faatu, yóbbaale ñaawte wacc kanam suñu borom, loolu mën na ko ca fekk, te boobaa mën ngi daa bañ a mucc, ndax suñu borom dalaa digaloon te defoo ndigal. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Wasalaatu wasalaamu ala Ahmad al amin mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baadu. Fa inna li hadihi almuhimmati ayuha alixwatu almuminuuna shurutan wa aadaba yajibu taqayudu biha, wa min hadihi shurut an yakuna almunkaru zahiran maaluman la xilaafa fi inkaarihi, wa alayhi fala yajuuzu tajassusu ala annaasi walbaxsu amma yaxfuunahu bismi hadihi almuhimma, fa inna alabd alxadima radiallahu anhu yaqul: wa jaa aydan shartu kawni almunkari fi zahirin min duni tajsisin duri wala istiraaqi samci wa istinshaqi raihatin ka fi'li dinnifaaqi, wa lam yajuz baxsun an alladi iktatam fi thawbihi aw fi dukaanihi naam aw fi yadayhi aw bidaarihi maa, bal kullu daa kaana xaraman munia. Fajtahidu ayuha alixwatu almuminuuna fi hadihi almuhimmati aljalila, kullun xasaba taaqatihi wa dimna xuduudi imkaanaatihi, waltakun albidayatu bil ahli wal awlaad, li anna fi dalika wiqayatan lahum, wa hiya matlabun sharciyyun muakkad, kama annahu min alaamati alihtimam, wa huwa min alturuqi almusilati ila Allahi taala. Wa tadakkaru annahum wadaiu lillahi taala fi aydikum wa taxta amaanatikum, fala tudayicuha fa tadiicu ma faat. Allahuma ijcalna haadiina muhtadiina gayra dallina wala mudillin, xarban li acdaika wa silman li awliyaik. Nuxibu bi xubbika man ataaka min xalqik, wa nucaadi bi cadawatika man xaalafaka min xalqik. Allahuma hada adduaa wa alayka alijaba, wa hada aljahdu wa alayka altuklaan, wala xawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim, wa tub alayna innaka anta altawwabu arrahim, waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lilsalihina min alxayrati. Allahu aqulu qawli hada wa astaghfiru llaha li wa lakum wa li jamii almuminin, fastaghfiruhu min kulli dambin wa tubu ilayh, innahu huwa alghafuru rahim.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.